Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki bàyyi xel Jant bi TV, ñoo leen di nuyoo fi ñu leen baaxoo nuyoo, di leen ziyaare bu baax a baax. Seen émission bi nga xam ne baaxoo ngeen ko ànd ak ñun mooy seen émission Jawahir, ngeen baaxoo ko ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Kébé. Macha Allah, ñu baaxoo ci rek di leeral ak di teqantal mbindi Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa, ba li ci nekk lépp ci ay njariñ ñu mën koo jëriñoo, njariñ li nekk njariñal àdduna ak njariñal alaxira. Macha Allah, ngeen xam ne nag tàbbi nañ kon ci weer woo xam ne weer wu tedd la, di weeru safarul xayr wal baraka, di weer wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa daf ñu cee santoon ne ko nañ ko santale suñu borom subhanahu wa taala. Maanaahu daf ñu cee santoon nañu nan ko santale suñu borom subhanahu wa taala. Muy weer wi nga xamante si bi la ci la génnoon liggéey li boromam subhanahu wa taala, waaye mu dëppook 18 fan ci weeru safar, waaye atum 1313 ci gàddaak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu bis bi nga xam ne ci la génnoon liggéey li Yàlla, banaan xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmatil muxtaar fi chahri safar. Macha Allah, mu ne génn naa 18 fan ci weeru safar, xarajtu la wax, waaye tubarkalla xëy na ci dogali borom bi subhanahu wa taala ay noonam ñoo ko génnee kon ci néegi Mbàkke Baari, waaye nag moom ci boppam moo taamu woon liggéeyal Yàlla. Moo tax dafay mel ne biñ ko laajee, mel ne dañ ko laaj ne ko lu waraloon génn bi, daf ne sababu xaybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mu ne sabab bi taxoon ma génn liggéeyal sama borom subhanahu wa taala, Yàlla ci boppam moon na moon ma am ci moom wàll wu yaatu woo xam ne kenn du ma ca fekk. Moo tax loolu lu bir la, ndax ci bokk na ci xasida yi nga xam ne moom daf ko mujj bind ci ay bindam, muy xaatimatul munaajaati bil xatti. Wax na ca loo xam ne macha Allah, ku ko dégg xam ne am na ci Yàlla loo xam ne kenn du ko ca fekk, radiyallahu anhu wa nafaana Allahu bi barakaatihi. Kon loolu moo waraloon tukki bi, waaye am na leneen tim lu mu ca tofal, mooy nekk gi mu war a nekk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw, wa an akuna xaadiman fi daw mi. Waaye tamit am na ci loo xam tim day diisiwaat ci ñi nga xam ne moom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira, muy bu ñu demee ba yomal xiyaam, wax dëgg Yàlla lañ fa bëgg ci ak texe mu defal na ko ca suñu borom subhanahu wa taala. Kon moo tax wax dëgg Yàlla Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp buñ booloo woon jëm ko fay mënuñu ko. Xanaa kay lañu war suñu diggante ak moom rek mooy ni mu bëgg nu mel ni nun ñu mel noonu, mooy nekk ay jullit xaqan, waaye tamit bokk nekk ñu ñëpp ay murid saadix, am imaan, islaam ak ihsaan ju wér péng, radiyallahu anhu wa nafaana Allahu bi barakaatihi. Loolu moo tax kon seen émission Jawahir weer yi buñ ci tàbbee ñu jël ci xasida yi nga xam ne daf ko bindoon ci yoonu géej gi, mu bokk ca na xasida yi nga xam daf ko tënke inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Mu mel ne dafa jël laaya ji suñu borom di waxee ne sama jaam ñi nga xam ne maa leen tànnal sama bopp, cheytaane laanatullahi alayhi mënul ci ñoom dara. Inna ibadi, naka sama jaam ñi, laysa laka déet ngay am alayhim ci ñoom sultaanun ak njàmbarte. Maanaam jaam ñi nga xam ne man sa borom maa leen taamul sama bopp, def ci ñoom la ma def ci ñoom, boo doon jéem ci ñoom ba ilaa yawmi diini doo man ci ñoom dara. Ñoo ñi nag xam nañ ne Sëñ Tuubaa mooy seen njiit, radiyallahu anhu wa nafaana Allahu bi barakaatihi. Moo tax mu tënk ci xaside gi, xaside gi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci ayassa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytahu biyaawali, muy bayit bi nga xamante si bi dafa dëppoog circonstances yi nga xam ne moo amoon ca tund jeewal. Yàgg nañ ko dégg, tund jeewal macha Allah, mooy bi sëriñ bi bawoo ci néegi Mbàkke Baari ci fajarub gaaw ba, macha Allah, daa di jëm ci liggéey li borom subhanahu wa taala. Tubaab bi jógee fu mel ne kon Saint-Louis, nga xam ne boobale bëggoon nañ koo gis ba yeble woon ci moom ngir mu fekk leen foofale ca Ndar. Waaye sëñ bi waxtu wi nga xamante bi ne ci la suñu borom dogal ne ci la war a génn, ba tey waxtu woo tim tubaab bi génne foofu tamit ca Ndar ñëw di ko jël si. Yàlla def ko ñu daje ca tund jeewal wa. Wax nañ ne boobu yi Macha allahu, ca la seytaane xaacu ne kii daal wax dëgg Yàlla musuma gis ku mel ne moom ci cër bi nga xam ne am na ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Wax nañ ne foofii bi mu riiree wuti ko, wax nañ ne Serigne Touba Xaadimal Moustapha su fekkoon ne kuy songo ab léwtee la, wax nañ ne kon dafa teg ab tànkam macha allah ci doqu seytaan, macha allah, ba foofee mën nañ ne su fekkoon ne seytaane ku ñu rendi la, ñu ne xam Serigne Touba jël na paaka jaar la ci ak buréem rendi ko ba mu faatu. Loolu lu bir la, ndax moo tax mu bind bayit bii ne ayassa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali. Yàlla yokkat loona ci man iblis waxtu wa nga xamee ne daje naag man fa Jeewal. Macha allah, ndax loolu ay circonstances yoo xam ne tubaab bi waxtu woowu la daje sëñ bi, nga xam ne xam nañ ne tubaab bi seytaan rek moo ko ngemboon. Waaye foofalee bi ñu demee ba waxtu tukkusaan, tubaab bi ñettamal sëñ bi ne ko dañuy jóge foofu nag. Sëñ bi ne leen damay fanaan, ñu ne ko doo fanaan. Waaye foofale yaakaar naa ne ba coow la bare, tubaab bi moo mujj ne lasiim, mel ne rek lu faatu, mënalatul boppam dara. Sëñ Tuubaa ne ci boromam, ne ci boromam, ne ci boromam, macha allah, ba fajar gi xar. Wax nañ ne sax bi sëñ bi jógee ba noppi ci lawraatam, wax nañ ne moom ci bopp moo yee tubaab bi. Kon dafa mel ne bay di loolu mu ci wax rek moo wér, mooy suñ borom yokkat loona man ci yokkat loona ci man iblis waxtu ba nga xamee ne mi ngi doon sikkar. Laa ju am solo ji mooy tubaarkàlla inna waliyallahu allazi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla salihin. Mu ne suñ borom mooy ki nga xamante si bii ne mooy méngoog ay nitam. Suñ borom yi nga xam ne moo wàcc alxuraan, maanaahu mooy ànd ak ay nitam waxtu ba nga xamee ne ay noonam ñi ngay jéem ci ay nitam. Kon Yàlla moo ko nekkaloon foo fële ca tund Jeewal, nga xam ne li tubaab bi bëggoon ci moom mënu ko am. Waaye nag yemuñu moom foofu, xam nañ ne dafa wéy ànd ak ñoom ba ñuy eggee ak fi mu jaar fépp nag bari na lool, jóge ci Louga ja jaar sax ba Ndar, ba ca bureau Ndar ba la fa xew bari na. Waaye xam nañ ne bureau Ndar tim tubaab ba tim moo échec, suñ baa fa am ndam, ndax lañ bëggoon ci moom moom lañ bëggoon ci ñu bari ci ñoom, ci sëriñ si fa nekkoon. Waaw, ni sax am na sëriñ soo xam ne xëy na jot na noo def la tubaab ba bëggoon, mooy tubaab bi daf leen doon wedd loo Yàlla. Waaye nag suñu borom subhaanahu wa taala ci ak mbaaxam, nitu Yàlla bu tollee foofu, macha allah, ay noonam ne ko weddil Yàlla wala ñu ray la, Yàlla may na ko nag tubaarkàlla loolee ay noonam wax mu def ko, bu demee nag tuub dellu ci Yàlla. Xam na ni ko suñu tubaab bu fekkoon dafa toppoon yomb yombali sharia moo naa def noonu, dégg nga, waaye moom du koy def loolu, ndax xam ne ni moom Yàlla rek moo ko mas a ñor. Ana lazi lastu amilu abada ila siwaaka haahuna suma xada. Mu ne ko man maay ki nga xam ne du ma jeng jëm ci keneen ku dul yow fii ci àdduna ba ba yomal xam akbar. Loolu la firndeel ci keroog ca bureau Ndar, ndax kayit ñu ko joxoon ne ko signeel loolu mooy weddil Yàlla, weddi yoon di weddi alxuraan, dafa wëlbati kayit ba bind ci alxuraan. Suuratul Ixlaas la bind, muy ba'da a'uudu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Muy suuratul Ixlaas bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa ta'aala dafa waxoon yonent bi ne ko waxal yéefari Makka yi lay laaj kan mooy Yàlla, ne leen Yàlla kenn la, qul huwa allahu ahad, allahu samad, Yàlla mooy kilifa gi, lam yalid jurul kenn, walam yulad jureefu ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, amul ndend. Kon li tubaab bi bëggoon moom Sëriñ Tuubaa li mu bind moom waroon na lool, ndax tubaab bi dañoo bëggoon moom mu wedd Yàlla, moom mu ñëw nag di confirmer nekkuk Yàlla gi ci suuratul Ixlaas. Kon tubaab bi ba tey échec na foofu, moo tax mu bind bayit bii muy nafaali xayrillaahu qablu fi ndari bi ahli badrinil usudi kadari. Mu ne suñu borom dàqal na ma pexe yi seytaane foofu la ca Ndar, waaye nag mi ngi ma dàqalee pexe seytaan ca Ndar ci ahlu badar ji nga xam ne moo àndoon ak moom. Ndax suñu tubaab bi muy dem ci tukki bi, buñ fàtte mukk ne dafa ànd ak waa ahlu badar. Ahlu badar ja nag saxaaba ya ñëwoon badar la ak malaaka ya, nga xam ne léeg-léeg tubaab bi dana jéem ci moom dara, gis malaaka yi deltu ginnaaw daw. Kon suñ bi muy dem ci tukki bi malaaka yi la àndal ak ahlu badar ña nekkoon nit ña, ndax loolu moo tax mu mën a bind asma ahlu badar ji nga xam ne mooy saxaaba yette woon badar, nga xam ne bàyyiwu ca kenn. Keroog bi mu jógee ci néegi Mbàkke Bari la commencé di bind asma ahlu badar. Xasida yu baree baree bari ci waxtu wala ko tàmbali, bokk na ci xasida asiru ma al abraari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Mu ne waxtu bi may dox maa ngi dox ànd ak ahlu, maa ngi dox ànd ak abraar yi. Abraar yi muy nit ñu baax ñëpp, nit ñu baax ñëpp lu baax doo nga leen ñor. Kon buñ gisee koo xam ne moo yor lu baax lépp faaw kon ñu ànd ak moom. Moo tax mu ne asiru ma al abraar yi, maa ngi dox ànd ak ñu baax ñi, hiina asiru waxtu wa may dox, waaye wa zanna al ida noon yi ma doon pexeel ñi ngi jàpp ne ñoom ab prisonnier la ci ñoom. Asiru ma al abraari hiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Ñetti asir yooyu Ñaar yu njëkk yi ñoo bokk li ñu firi, mooy maa ngi dox ànd ak ñu baax ñi waxtu ba may dox. Waaye ñetteel ba li muy firi, prisonnier lay firi. Mu ne noonu yi dañoo jàpp ne ñoom prisonnier laa ci ñoom. Masiri maal axyaari lillahi bin nabi wa ma lii li xayrillaahi awdu masiru. Nee maa ngi dox ànd ak tànni fi Yàlla yi, sama dox tànni fi laa àndal, masiri maal axyaari, waaye ngir Yàlla jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lillahi bi nabi wa ma lii li xayrillaahi awdu masiru, du ma dox mukk jëm ci keneen ku dul Yàlla. Moo tax kon ca Ndar ja tubaab bee échec, Sëñ Tuubaa moo fa am ndam, ndax lañ bëggoon mu signé ko moom signé wul loola. Lam signé mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Xam nañ ne foofee fa lañ ko booleeg gaynde ga, waaye gaynde ga la mu waxoon ca bayitam bu tedd ba rek ca xasida Bushra tubaarkàlla, wala xasida gi nga xam ne moom la tënkoon doon ci tàggu weeru koor. Xasida googee ca lay wax ne wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul ushru fi ajamiha talimi. Nee na képp koo xam ne yonent bi nga àndal, doo doxoon ba ci dikk àll sax gaynde dab la bëgg laa faagal, gaynde googee dana nooy fi yow ba mel nem xar. Tubaarkàlla. Kon moo tax bi gaynde gi dikkee foofale ca Ndar, gaynde ga dafa jëblu ci moom, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaati. Ba tey kon bayit wi dana firndeel loolu, muy nafa li xayrillaahu qablu fi ndari bi ahli badrin al usudi kadari. Kon suñu borom nasaxal na pexe ay noonam foofale ca biro Ndar, gannaaw ba nga xamee ne bool nañ ko gaynde ga, waaye gaynde ga dafa jébbalu ci moom. Kon kenn du Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa. Waaye yëmuñu moom foofu, foofee nag yàgg na fa, diggante Ndar, diggante Louga ak Ndar yàgg na fa, rawatina foofu nga xam ne mooy bureau Ndar ba, nga xam ne foofu dañ ko naroon a sànq, dañ ko naroon a faat, loolu lañ bëggoon, wala ñu tëj ko fa. Waaye laa yooyu suñu borom wàcce woon ci yonte bi ba tey moo wàccaat ci sëriñ bi, muy wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yaxrujuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Jëm moo ñëwaat ci moom, mooy say noon ñi ngi lay pexeel, ñi ngi xalaat ne ndax dañ laa war a faat, ñi ngi xalaat ba xam dañ la fa war a tëj, wala boog dañ laa war a génnee. Tubaab bi bi mu xalaat ne dañ ko war a faat, ñu ne kii ci ab cëm réewam la nekk, buñ ko fi faatee nit ñi di ko gis, ah duñu jig, mbooloo mépp danañu dal ci suñu kaw, te boobaa ay la waxam ne duñ xam fuñ koy xamee, fuñ koy fayee. Ñaareel ba mooy ñu ne dañ koy tëj, ñu ne buñ ko tëj, ndax buñ ko fi tëjee taalibeem yii nga xam dañ ko bëgg ba moo leen gënal seeni bët, duñ fi mës a jóg. Kon fii lañ nekk dañuy sonal guddeeg bëccëg, ñu ne kon nañu def, kon nañ ko génnee. Kon loolu moo waral ñu génnee ko yóbbu ko ci géej gi. Kon moo tax ñu jëlee ko bureau Ndar, faaw nag kon dañuy jaar ak moom Dakar, ndax ci océan Atlantique ci lañ koy jaarale. Kon ñu jógee ko Ndar, dugal ko gaal jéeri muy saxaar, indi ko Dakar. Xam nañ ne diggante bi yàgg na fa, ndax weeru gàmm woo jeex na fa, ba mu dem ci ba mu dugg ci rakk ji gàmm ci ñaareelu fan ba, kon ci la egg si Dakar bisu alxames radiyallahu anhu. Wax nañ ne sax dafa jàpp koor, waaye foofale rek ba tey tubaab bi moo échec, ndax bayit bi moo koy firndeel, mooy nafa li gayrillahu fi Ndakaaru kulla adan li jarahul makaar. Nee na bépp pexe boo xam ne pexe waa kon bi te mooy cheytaan laanatullahi alayhi jaloon na ko jëme ko ci man, nee na pexe yooyu dafa na sax ca Ndakaaru. Xam nañ ne Ndakaaru loolu lañ ko dugale woon ca néeg ba, néeg boo xam ne wax nañ ko carbonisé, maanaam gaz carbonique moo fa nekk, oxygène bu ñu mën a nooy niwu fa, nga xam ne ku ñu fa dugaloon ku dul moom doo ko nettali, foofa ngay faatoo. Waaye wax nañ ne ba mu ko fa dugalee, macha allah, dafa buur rek songu ñaari sa alxuraan yi gën a gudd ci alxuraan, muy Baqara ak Ali Imran. Yooyu la fa jàng. Wax nañ ne ci barke borom bi subhanahu wa taala ak ci barke alquran, yonent sa sallam fekk na ko fa, ne ko fàttalikul saxaabi bu tudd Hamza, metti woon na loolu xasatul Badar, dañ ko caa faat, xar dënn ba, génnee res wa, yëy ko di buusu. Hindi soxna si Abu Sufyaan moo ko def loolu, waaye ci yërmande Yàlla ñoom ñaar ñu mujj nañ tuub ba dugg ci lislaam. Waaye Hamza xasatul Uhud ci lañ ko def noonu, metti woon na lool. Yonent bi ne ko fàttalikul saxaabi bu tudd Hamza, dégg nga, ay noonam jaar nañu moom foofu, teewut mu muñ. Man mii sax nga xam ne Hamza bàyyi la woon ci man, damaa muñ. Kon nag muñal, ndax ku bëgg darajey ahlu badar, ah, fañ jaarale ahlu badar dañ la fa jaarale. Xam nañ ne nee ba metti na lool. Moo tax sax sëñ bi di bind naan ida dakartu dalika al mabit wa dalika al amira wa sabuut taarat ila al jihaati bil arma nafsi walakin dabba anil ma. Nee na su ma fàttalikoo guddi googu nga xam ne dañ maa woma jëmee ba ca néeba, ak kama doon womat ak panaan maa fa panaan, ne doo bëgg lu jël ngànnaay songu tubaab bi. Waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy almaax yi aji far ji bàkkaar moo ne ma yow Ahmadu, loolu waroo ko def. Moo tax mu wéeraat sama ngànnaay, dégg nga, daar daar loo sama borom, muñ te borom bi subhanahu wa taala tax. Waaye ñaari guddi Ndakaaru moom metti na lool. Waaye bayru yi ci la ñuy dégg ne pexe yi ay noonam nasoon ngir bëgg koo faat ca foofale, Yàlla fanq na ko. Moo tax mu ne nafaa dàq na Li xëyri jëme ci keneen ku duma Allahu Yàlla fi Ndakaaru ca Ndakaaru kulla adan bépp lor boo xam ne lii jarrahu wamatoon na ko jëme ci man makkaaru pexe waa kon bi te mooy cheytaan laanatullahi alayhi. Ndax tubaab bi buñ fàtte ne seytaane ko ngemboon ngir yàq ci, ngir yàq jaarale ci moom yàqu diine. Waaye kiñ fi fekk moom muy Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa xam na ne seytaane mënul ci moom dara, moo tax mu bind xasida gi tënk ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Moo tax kon ba tey mu jóge foofu kon ca Ndakaaru ja, ba tey kon ñu ngi ci xarfu nuun gi, ndax nuun gi dañ ko sàdda ba noppi mas ko. Alif gi mooy ayessa tubaarkàlla, nuun gi ci topp masque njëkk mooy nafaa gu njëkk gi, kon beneen masque gi mooy beneen nafaa gi muy nafaa li xëyri laaw fi Ndakaaru kulla adan li jëllahu makaar. Kon ayin gi moo ci topp. Kon tubaab bi échec na, léegi nañ jël ko yóbbu koon ci géej gi. Moo tax waaye bi ñu ko dugalee ci bato bi rek ci la Yàlla wax ak moom ne ko liggéey baa ngi soog a tàmbali nag. Macha Allah, gannaaw ba nga xamee ne léegi ñu ngi lay génnee sam réew yóbbu la ci réew yi gën a sore, mu ne foofu la ma Yàlla waxee nag ne ma yow yaa fas yéene liggéeyal yonent muy allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu zil madina. Yàlla xamal ne ma ne yaay liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, Sëñ Tuubaa ngi noonu, macha Allah, mooy borom lislaam ji. Ndax ba lislaam jaaxlee lool, xam fu mu jëm, daa daw rek laxas Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, mu ne ko ñëwal, li nga bëgg lépp dinaa la ko defal, radiyallahu anhu. Kon nag nun ñi nga xam ne ñun lislaam mooy suñu mbég, Sëñ Tuubaa moo war na suñu mbég ba yowmal xiyaam. Lépp lu mu bëgg dañ ko war def adduna ak alaxira. Bis baa ngi ni dëgmal si nag, lépp lu ñu wan ci lu baax kon nañ ko defal, sante ko radiyallahu anhu wa nafaana Allahu bi barakaati. Sëñ Moussa ñu wàcc fu kàddu yi, santaat bu baax a baax, macha Allah, di ñaan Yàlla rek màggal gi dëgmal, Yàlla nañ ko jekku ci fànn yëpp, defe ko ni sëriñ bi bëggee. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.